Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Moom mii déewoon naa ko ne ko.
Moom mii déyoon naa ko moom sëñ Aatu mi.
Kër googu.
Ne kër googu.
Maag ñoom ñoo koy liggéey.
Moom mii sëñ Aatu moom ñoo koy liggéey.
Mënoon na maa wax Cheikh Bass.
Mënoon naa maa wax Cheikh Bass.
Ak sëñ Ahmadou Badawi.
Ak sëñ Ahmadou Badawi mais.
Ñu seet.
Ñu seet.
Ñu kuñ koy liggéeyloo.
Kuñ koy liggéeyloo.
Ca barab ba.
Ca barab ba ci université ba.
Ñi ci am yéene bari na lool.
Ñi ci am yéene bari na lool.
Xam ne nag lii moom.
Waaye damaa xam ne lii moom.
Moom maa koy liggéeyal sama bopp.
Moom maa koy liggéeyal sama bopp.
Jërëjëf. Sama waa ji rek moom laa ci.
Sama waa ji nag Sëñ sama waa ji sëñ Aatu nag moom laa ciy àndal.
moom laa ciy àndal. Ndax tawfeex ju réy ji am ci xasida.
Ndax tawféex jiñ am ñoom ci xaside yi.
Ñoom seen mbir yëpp.
Ñoom seen mbir yëpp.
Xasida yi rek.
Xaside yi rek.
Luñ ci boole dañ ko ca boole.
Luñ ci boole rek dañ ko caa boole.
Loolu nag mooy seen tawfeex ju Xasida yi mooy lépp.
Loolu nag mooy seen tawféex ju rëy. Ndax xaside yi mooy lépp.
Kon nag noonu rek.
Kon nag noonu rek.
Nan daa tàmbali.
Nañ daal tàmbali.
Li ko tàmbale.
Da nga ànd nga seet waaw fu ñu koy.
Li ko tàmbalee.
Ne sëñ Bass daal nag sëñ Aatu ñu daal di seet fu ñu koy tàmbale.
Na seet bu baax ndax li ko tàmbalee ci 100 million ba milliard. Man
Sëñ Aatu nee na moom mën nañu 100 million ba milliard.
Caabi laa ko yore.
Bëggee rek caabi la ko yore.
Te as gor su waxee ci digg penc, ci digg penc.
Waaw.
Ma dugal boppam. 100 ba milliard bu àndul ak benn coono.
Léegi nag sëñ ba ànd sëñ Moussa bi ak ngeen dem foofu seet fu ñu ko war a def daal koy tàmbali.
Kon ñu ànd ñun ñoom ñooñu sab yàlla nañ ko bëggee rek. Mu defee ko noonu.
100 ba milliard. Maa lay teew, maa lay teewal, maa lay teewal, maa lay teewal.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.